Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door ak mbirum liir bu toll ci 10 weer boo xam te dafa faatu ci crèche ba mu doon jàngee nekk fii ci Ndakaaru. Boobaak léegi nag am na 2 ay bés. Nee na nag dafa am lu mu lekk, loolu moo ko fa la jaar daal di faatu, fatt daal di faatu. Enquête bi nag police noppi na ci ba jébbal ko procureur ngir mu wéyal liggéey bi. Leeraleeg Papa Balla Gueye.
Gannaaw ay déglu, police su jëppal nag daal dinay jébbal dossier bi procureur de la République ngir ñu daal di wóyal enquête bi ci faatu gone googe nga xam ne muy amoon 10 weer, daal di faatu ca crèche La Cigogne Bleue. Enquêteurs yi nag déglu nañ ci ñu bari, bokk na ci wayjur bu góoram, wayjur bu jigéenam, waaye tamit yenn ci ay responsable yoo xamante ne ñoom ñoo nekk ca crèche ba, rawatina ki nga xam ne moom moo ko daal di jiite. Ci gannaaw gi sax la njabootu gone googe daal di bind ab plainte, waaye tamit ut ab avocat bi nga xamante ne nag mu ngi wuyu ci turu Borso Pouye mi nga xamante ne moom mooy daal di doxal dossier bile. Njaboot gi nag ba tey ji jàpp nañu ne mbir mi dafa am lu bari loo xam ne da cee lëndëm, ndax boobaak léegi nag jotuñu rapport autopsie bi, te loolee def na 15 fan ci suñu ay xibaar. Ñoom nag li nga xam ne moom la ñu jot muy certificat genre de mort bi nga xamante ne moom moo daal di tax ñu daal di mën a denc seen doom jooje nga xam ne nag dañoo jàpp ne li waral faatoom gi mooy dafa daal di coroxaan. Loolee ba tey nag tax na njaboot gi bëgg xam lan moo daal di sookee lu ni mel, naka la seen doom bi daal di faatoo, lan la daal di lekk, waaye tamit ndax jëm nañ koo dimbali gannaaw ba nga xamante ne dafa daal di coroxaan. Loolee nekk ay laaj yoo xamante ne ba tey mu ngi des ci xaluk ñi nga xamante ne ñooy njabootu gone gi lee, waaye nag ñu ngi teg lépp ci loxoy yoon ngir fexe lépp daal di leer ci seen doom gi ni mu faatoo. Loolee nag xewoon ci 30 fan ci weeru novembre gi ñu génn ci crèche bi nga xamante ne foofu lañ ko doon dénkaane.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
1h tegal 4 minutes. Way ci xibaar yi, wax lu soxal wàllum wér-gu-yaram ak tolluwaay mbas mi di coronavirus ci réew mi. Tey nag kenn ñàkkul ba kennam, waaye nag limu ko ñi nga xam te ne ñoo amee feebar bi yokku na, ndaxte am na yeneen 70 nit yoo xam te ne amee nañu feebar bi. Ci loolu sax ñi cas grave yi di ñi nekk ci Sowétas yokku na, jóge ci 17 yegg léegi ci 20. Dañ ciy déglu leeral yu ki yor kàddu ko ministère de la Santé, docteur El Hadji Mamadou Ndiaye.
Ci 938 test yi ñu def, 70 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 20 cas contact, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas bu jógee bitim réew, maanaam importé. Waaye am nañ ci 50 cas ñoo xam ne ay cas communautaire lañu, mooy ñi jot ci mbas mi fekk xamuñ fi ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll. Ñooñu nag seen lim nii la tëddee: am nañ juróomi cas ci Plateau ak ci Touba, ñeent Matam ak Richard Toll, ñett Ngor ak Ourossogui. Am nañ ci ñaar Diourbel, Louga, Mbao, Mermoz, Ouakam, Sacré-Cœur 3 ak Yoff. Am nañ ci benn Cité Kër Gorgui, Cité Soprim, Fann, Guédiawaye, Gueule Tapée, Kidira, Médina, Nord Foire, Podor, Saint-Louis, Sicap Amitié 3 ak zone de captage. 84 si malade yi ñu entré woon hôpital am nañu tan, dinañ génn tey bu si Yàlla àndee. 20 malade ñoo nekk réanimation. Benn malade ñàkkul bakkanam bu su démb altine 15 ci weeru décembre bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal woññi na 17,216 ci ñoo xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu 16,243 wér nañ ci, 350 ñoo génn àdduna, mu des 622 ci lalu hôpital yi la ci loxo docteur yi.
Mu nekkoon docteur El Hadji Mamadou Ndiaye di directeur de la prévention, nekk tam ki yor kàddu ko ministère de la Santé. Wàllu woowu la ñuy des ba léegi ak ñaareelu vague bi tàmbali ci Sénégal. Li ñu nemmeeku nag mooy ay rëq-rëq ngi taxawu ñi nga xam te ne ñoo amee feebar bi. Ñu ngi leen doon wax démb rek ñaar nit di ay cas grave yoo xam te ni mujjee faatu ca diwaanu Matam, ndax jumtuwaay ak ñi leen wala taxaw amu fa. Hôpital Dalal Jàmm tamit malade doon woon sonn ngir ñu mën leen a taxaw. Loolu yëpp tax ba ne ndax ay jafe-jafe amul jamono ji ci deuxième vague bi Sénégal tabbi. Leeraleeg Awa Mbaye.
Ñaareelu wàgg bi jëm ci dayo mbas mi ci Sénégal, boo moyul dina fësal yenn jafe-jafe yi nga xamante ne paj mi moom la amee, rawatina ci cas grave yi. Yenn ci centre de traitement yi am nañu jafe-jafe ci wàllum matériel, mel ni li ñuy tuddee lit chaud, maanaam foofee nga xamante ne yenn maladie bu ñu eggee ci benn dayo bi fa lañ leen di yóbbu, mel ni réanimation. Yooyee lal tamit du ànd ak respirateur. Te ci jàngoro yi mbas mi ñu ci bari jafe-jafe boobu mooy njëkk a fës ci ñoom. Fajkat yi tamit Lim bi du mat ba noppi, yenn spécialistes yi duñu ko am. Te yooyu personnel sax, ca premier vague ba mel ni médecin doctorant yi doon nañu woon jàmbat yenn ci seeni jafe-jafe, ba tax sax paj mi naroon a sooxe ci yenn CTE yi. Bokk na ci li nga xamante ne moom la ñu doon laaj ñu fay leen li ñu naan prime de risque. Ci ñaareelu phase bi jëm ci mbas mi fii ci Sénégal, ñeneen ñu nar a ami jafe-jafe mooy structure de santé yi nekk ci base bi, mel ni poste de santé yi wala centre de santé yi, ndax ñooñee malade yu bari bu leen dara dalee foofu la ñuy jubali njëkk. Te ñoom saa su ne ñuy wax ne dañoo am jafe-jafe jëm ci moyen ak koppar. Te sax ñi leen jiite di collectivité territoriales yi, ñoom itam ñi ngi fësal fépp ne mbas mi ni mu laalee ñëpp noonu la leen laalee.
Soxna Awa Mbaye, mbir moomu sax la ñu fas yéene waxtaanee ci kanam tuuti ci gis-gis wàllu taxaw bi jëm ci ñaareelu vague bi ak ñi amee feebaru coronavirus. Démb nag ci xibaar yi ñu leen déglu, benn malade boo xamante ni ay mbokkam dañ doon ñaawlu ñàkk taxaw ca hôpital Dalal Jàmm bu Géejawaay, ndaxte ne ay waxtu waxtu nekk nañ fa, kenn faalewu leen, gis ñu docteur, gis ñu kenn. Kii di directeur bu hôpital Dalal Jàmm bu Géejawaay, Moussa Sam Dafa indi leeral ci mbirum malade boobu ñu waroon a yóbbu ca CTE bu Dalal Jàmm. Ñu déglu ko ak Awa Mbaye.
Numéro de téléphone tamit bi mu wax ne woote na ci, dëgg la, numéro benn docteur la, mais docteur boobu jour boobu nag nekkul de garde. Yaayam boobu am 80 at bi mu fi ñëw déjà dañ ko jël sous assistance respiratoire. Guddi googu muy wax, médecin yi xool nañ ko bi minuit jotee, bi mu demee 3 heures du matin xool nañ ko, bi mu demee 6 heures du matin xool nañ ko, 9 heures tamit dugg nañu xool ko. Donc bu ñu nee nag kenn jàppalewu ko, kenn xoolu ko, ñun daf ñuy jaaxal lool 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 lool. Waaye nag loolu du ñu tax a découragé, ndaxte depuis bi ñu tàmbalee jël malade yi ba léegi am nañ fi 1860 malade yoo xam ne jël nañ leen fii, te boobook léegi 1774 jot nañ leen sauver ba ñu génn ci hôpital bi. Am na ci ñoo xam ne daanaka 30 nag transféré nañ leen ci yeneen structures yi, te booy xool 100 boo jël 90 yi daanaka sauvé nañ leen ba ñu génn ci suñ centre de traitement. Loolu lu muy wane rek mooy ñun du ñu sàgganee malade. Lu muy wane mooy équipe yi nekk Dalal Jàmm ay équipe yu farlu lañu, ay équipe yu taxaw lañu, te dawuñu, tàyyiwuñu, xàddiwuñu, malgré que mbir mi metti na, mais ñu ngi taxaw jàmmaarloog feebar bi.
Mu nekkoon Moussa Sam Daf di directeur hôpital Dalal Jàmm bu Guédiawaye. 1 heure tegal na 8 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Wax ci leneen jëm ci fippu gi nga xam te ne nemmeeku nañ ko fan yëpp, ñi yëngu ci wàllum aada ak cosaan fippu gannaaw dogal yi nguur gi jël, rawatina gouverneur bu Dakar, jëm nag ci ay dajaloo yi ci bérébu fowukaay yi, rawatina bar yi ak restaurant yi. Fan yëpp nag ñu ne loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu lëkk. Waykat bi di Youssou Ndour nag daal di sol dàllam dox ci tànku jàmm, ba sax ab ndaje war na am tey ji ci ngoon diggante ministre intérieur ak naataangoom bi ñu dénk wàllum culture. Nag noonu tam ñi di yëngu ci wàllum aada ak cosaan, lépp nag nar a amee ci njiit ci teewaayu kon ki nga xam te ne moo dox mbir mi di Youssou Ndour. Leeral yeeg Anna Rocha.
Youssou Ndour sol na costume sapeur pompier. Démb ba tey artiste bi mu ngi dox tànku jàmm ngir fexe ba juboole daal kilifa ñuy denk wàllu kaaraange ci biir réew mi ak artistes yi nga xamante ne mer ba futu la ñu def jamono yi. Ci xibaar yi nga xamante ne taatan nañ ko, moom Youssou Ndour daje na ba noppi ak kii di Antoine Félix Diome, ba sax nag ñu war a amal beneen ndaje ni ki talaata ji. Tey ci ngoon la ñu war a dajewaat, boole ci itam ministre de la culture ak juróom benn représentant coalition des acteurs de la musique di CAM, bokk ci ñoom Daniel Gomez jiite AMS, nekk itam coordinateur coalition boobee, Ngone Ndour PCA bu SODAV, wala sax ki di Lamine Fall, njiital coalition interprofessionnelle des producteurs du Sénégal. Ndaje boobee la ñu war a fexe ba déggoo daal, ndax artistes yi, ni ma ko waxee, dañoo mer ba futu, fas yéene sax amal ab toogaanu ñaxtu niki alxames gi ñu dëgmal ca place de la Nation. Loolee gannaaw bi ñu bind ab lettre ouverte njiitu réew mi Macky Sall ngir wax ko ci yan anam la secteur bi nekk, rawatina artistes yi, jàngoro ji di coronavirus bu mu duggee ci biir réew mi ak léegi. Tey ji nag ñi yëngu ci wàllu secteur de la culture bi lee, li leen gën a yitteel mooy ñu daal di ubbiwaat restaurant, bar yi ak yeneen i salle yi nga xamante ne ñu ngi fay mën a def ay spectacle. Te 12 ci weeru décembre gi weesu, gouverneur de Dakar daal di dakkal bépp activité.
Bu loolu weesu, acteur de la culture yile bëgg nañ itam xam plan de relance bi nga xamante ne daal dinañ ko bind lu ëpp 2 weer ngi nii, fan la toll, ndax moom ci weeru décembre bile lañ ko waroon a tàmbalee doxal.
Ano Racha moom ndey mil googu jël dogal tere musique ak fecc ci bari ak restaurant yi. Gouverneur bu Dakar nee na nag dàqul dellu gannaaw ci dogal boobu, bu ko jaree, buñ ko waxee lu ko yey, ñu daal di koy tegaat ci suuf. Lépp nag mi ngi aju ci waxtaan. Moom gouverneur bu Dakar Alhassane Sall doonoon tey ganuk RFM Matin.
Waxtaan mënul wees, muy tey muy suba mënul wees, mais bu ñu la dénkee it nga ni yow da ngaa yor nguur wala da ngaa yor responsabilité, il faut que nga doxal responsabilité boobu. Maanaam tey bu mbir amee nga xam ni mbir mi lii mën na ko fànq, defal la nga xam ni mën naa fànq mbir mi ba noppi. Bu ko defee nag, bu fekkee ni am na leneen lu nga xam ni xëy na mën na ñëw wane yeneen yoon, ah, suñ la convaincre ni yoon bii ñu jël, boo ko bàyyee du am jafe-jafe ci lii, su boobaa.
Ndax loolu day firndeel ne mënees laa njort nga dellu gannaaw mesures yi ñu jël, ñu daal di koy woyofal wala ñu dellu ci gannaaw ko tegaat ko ci suuf?
Alors li nga xam ni jël nañ ko comme ay mesures, dañu jàpp ni mesures yu baax la. Mesures yu baax la, mesures yu gën la ci contexte bi ñu nekkee pour xeex mbas bi, pour mu reculer. Léegi nag wax naa ko sànq, waxtaan moom mën kenn du ko bañ. Nit ki aussi boo fekkee waxtaan nga ak moom, mu convaincre la ni lii nga def baaxul, nga xam ni baaxul, ah, bu ko defee di nga jël xëy na la nga xam ni moom la ñu yaakaar ni mooy lu baax la. Mais ba fii ñu toogee, ñun dañu jàpp ni li ñu jël comme mesure mooy mesure yi nga xam ni war nañ ko jël par rapport ak contexte bi.
Mu nekkoon gouverneur bu Dakar di Alhassane Sall. Wax ci grève 2 fan boo xam te ne yenn ci boulanger bokk ci Regroupement des boulangers du Sénégal tàmbali nañ ko tey ji ci talaata ji. Loolu nag ngir sàkk ci nguur gi mu yokk njëg mburu mi, yóbbu ko 40 dërëm. Waaye grève boobu mu ne na ko tuddee ak lajj, ndaxte mburu am na ci banlieue bi, nit ñi nekkee neen mburu tey ji. Reportage Ndongo Ka. Ndongo Ka kon daañu si dellu si léegi. Mu jëm kon ci grève bi nga xam te ne yenn ci boulanger yi amal nañ ko. Li ñu nemmeeku moo di ne nit ñi gis nañ mburu, nekkee nañ mburu tey ji ci suba gi. Ñu déglu si Ndongo Ka.
Ci booy dugg ci boulangerie Maam Jaara bi janoo ko tribunal Pikine Guédiawaye, Bàcc Njaay di superviser naka mburu mi ni yàpp ci oto yi.
Mame Cheikh, 210 210.
Moom nag moo yore lépp lu aju ci cet gi ak kaaraange gi ci bële boulangerie. Fii nag gerewu 2 fan bi waa Regroupement des boulangers yu Sénégal daal dee woote, mu mel ni nag kenn topp ko.
Grève bi daal, ñun ñi ngi liggéey. Xaj na nag am nañu grève bi, man yëguguma ko. Macha Allah, alhamdulilah. Fii Pikine mi ngi doon def comme ni mu doon doxee, sinon plus sax quoi.
Ci boulangerie bi, boo duggee ca biir, liggéeykat yi nag ñoom ña nga ca waar wa, machine yi di wëy nag di riir. Ci biti boulangerie bi, oto yi jël si mburu mi ba tey di ñëw ak a dem.
Ils vont faire le même nombre de rotation.
Bàcc Njaay ni seen boulangerie bi ni mu doon doxee boobu ba léegi dara soppiku ci nag niki tey ci suba.
Production bi mooy li ma la wax rek, bu ñu doon def 10 sacs, fi mu nekk nii def nañu 12 sacs tey. Wàññi wu ci dara, dañ koy yokk tuuti sax, au contraire. Xaajaloo bi ab bi mamee yàgg na. Ça profite à l'État. Tant que nekkuñu benn say rek, mënuñu def li ñu bëgg a def.
Feneen fu sorewul CM Chérif Cheikh Ahmed Tidiane, ñu yem nag ci groupe Elaw ñuy waxtaan, ku ci nekk nag daal dee ŋàbb sa mburu sa loxo. Lamine Keita ak Papa Thiaw ni ñoom nag yëgunu njeexital goo xamante ne nii gerewu boulangerie yi daal dina koy am.
Fii nii laa jëndee pain bi nii, damay ndékki nii. Ñun yëguñu nag grève bi, moo tax ñu ngi ndékki normal.
Naa grève bi foog naa sax bu ma xëyee tey du ma am mburu mais.
Ci yeneen i barab ci Pikine, fu ci demee ni ki ginnaaw raay, ñu ni xamal ni mburu nag doonut lu jafee am. Boulangerie boo dugg da nga mën a jënd la nga ca bëgg. Ndongo Ka, Pikine, Rajo Futurs Médias.
Ndongo Ka. Boulanger yi noonu nag, kuréel gi ñu bokk di Regroupement des boulangers du Sénégal, ñu fàttali ne ñoom xamle woon ne grève wuñu tey, grève wuñu lëkk. Grève boobu kon seen yoon nekku ci. Taxawaay bu ni mel tamit la Fédération nationale des boulangers du Sénégal am, ne ñoom tamit grève wuñu. Wax lu soxal wàllu mbay mi ak njaxle bu béykat gerte ak pataas ya nekk ca Niodior. Niodior nag nekk ca diwaanu Fatick. Ñoom nag liñ ko ren néew na lool, donte sax nawet bi naatoon na ren. Li ko waral nee nañu moo di ne ndox taw yi moo yàq tool yi. Aminata Goudiaby.
Ci seen digg tool yi nga xam ni ñoom ñoo nekkee foofee ca Niodior la ñu amal jano ak taskatu xibaar yi ngir wax li nga xam ni moom moo leen jaaxal. Nee ñu nag ay fukki fukki hectare toolu patate, toolu bisaab ak itam toolu gerte moom moo yàqu foofee ci île bu Ñoojoor li ko yàq nag moo di ndoxu géej gi moom moo fa dugg. Nee ñu nag mbir mi mi ngi am ci fan yi ñu weesu, ba tax na mu yàq tool yooyu yépp. Souleymane Sarr Ñoojoor la dëkk.
Dafa am waame bu dëkk indi ay tolof tolof, indi ay jafe-jafe si mbéyum si bande de terre bi, si île bi ñu nekk ñu tuddee ko kooko. Waame bi dafa dëkk, li fi doonoon gàncax saab mu yàq. Fii la ñuy yar aussi li nga xam ne moom la ñuy wooyee pataas pour di koy jëmbati feneen. Loolu yëpp ren dafa gàllankoor.
Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo moom tool yee nga xam ni moom la ndox mi yàq di wax ne ren ji jotuñoo sax góob dara, buñ sukkandikoo ci chef de village bi di Mamadou Dieng.
Depuis le 28 novembre ci la waame bi ñëw. Weddi moom gis bokku ci, parce que fi nga xamee ne foofu nga yaakaar ne lii laa war a dundee, bu ma Yàlla dimbalee nattu weesootul, nga ñëw fekkal foofu yëpp woow. Lan moo ko def? Géej bi moo ko def.
Nee ñu nag li nga xam ne moom lañ fa yàqule, buñ koy xayma lu bëri la ci xaalis.
Jigéen ñi nga xam ne ak góor ñi nga xam ne ñoo daan liggéey fii te ñu xayma ko si 120, fii seen koom-koom bu njëkk fi lañ koy jëlee, te fii la ñuy régler li nga xam ne mooy seen inscription doom, li nga xam ne mooy jënd fourniture, comme dañuy génn nawet, seen première alimentation fii lañ koy jëlee. Lu am solo la si koom-koomu dëkk bi li ñu béy fii.
Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo moom tool yooyee te loru, nee ñu dañuy ragal dund ay période yu difficile ren ji, ba tax na nag ñuy sàkku ndimbal ci état bi. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby wax ci leneen jëm nag ci li ñuy laam-laamee fan yi jëm ci daal di dindi taskon mairie ville yu Dakar, Tëngéej, Pikine, Guédiawaye ak Thiès. Sol kon ci juróomi mairie ville yi ñu war a dindi. Loolu nag ministre collectivité territoriale daal di koy junj, moom Oumar Gueye. Ci waa Thiès nag joxe nañ ci seen xalaat ci dogal boobu. Cheikh Anta Diop.
Du lu taxawagul, dañ koo xalaat rek, waaye nag door na di jur coow fii ci diwaanu Thiès. Ci maire bi ñu daje ak ay conseillers municipaux ak ay citoyens, ku ci nekk joxe ci xalaatam. Bassirou Bokoum di conseil municipal ci ville bu Thiès.
Bu fekkee ne dañ naan ñoom dañuy supprimer ville, créer département, bon, man dama xamul incohérence d'idée boobu ñoom fan lañ ko war a mën a jëlee. C'est comme si ministre de l'Intérieur bu waxoon day supprimer gouverneur, bàyyi fii les préfets, pratiquement presque c'est la même chose. Loolu moo ma ci xaw a jaaxal. Li ci am solo nag mooy nañu toogaat waxtaan.
Da Silva Joseph, retraité. Mooy laajte nag, bon, noonu lay demee ndax moom mooy gën pour population bi, parce que déjà nit ñi li ñuy sonn pour am këyit, jaabante, ñu ne la tey suba, gannaaw suba. Si mairie yi, ndax dinañ indi lu gën loolu. Loolu daal mooy sama inquiétude quoi.
Cheikh Sadibou Diop mi nga xamante ne moom ab fonctionnaire la, ñu dajeek moom, nee na nag lii bu ñu ko defee, askan wi ni daan jege maire yi di mën a lijjanti dina metti lool dis ci ñoom.
Ndax dafa meloon ni man ci li ma comprendre, gouvernement bi dafa bëgg a jege population yi ba pare delloo leen seen i yelleef ak seen possibilité wu ñoom ñuy gouverner seen bopp. Mairie ville, mairie moom loo ko mën ci reprocher, wax dëgg Yàlla moo gën a jege askan bi, parce que nit ñi ñoo élire lañu ci ñoo xam la ñu yenn saa yi sax yéen ay dëkk. Collectivité locale yi en fait loolu lay servir plutôt pour assurer la proximité effectivement au niveau de la gouvernance.
Ay liggéeykat yu nekk fii ci mairie ville, ñoom nee nañ lii de bu jàllee dina nekk ngaañte ci ñoom, ndaxte li ñuy xalaat moom mooy lan moo ciy nekk seen ëllëg, ndax place yi ñu nekkoon dinañ fa toog wala déet. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop dellu si fii ci Ndakaaru, wax ci mbirum banque ak coow li dox diggante Bocar Samba Dièye ak banque bi di CBAO. Nag suñu xibaar yi wees sax ñi leen ko doon wax, coow li di wéy ba léegi. Banque boobu teg alal, banque teg loxo alal joo xam te ne Bocar Samba Dièye di commerçant bu mag moom moo ko moom. Loolu nag nekk loo xam te ne jural na koy jafe-jafe moom Bocar Samba Dièye, waaye du moom rek, am na yeneen nit ñoo xam te ne daanaka banque yi nangu nañ seen alal, yàq leen seen àdduna. Ci mbir mu ni mel nag, lan la nguur gi ak BCEAO mën a def? Ñu déglu ci gëstu Mouhamed Ali mu baax.
Bëri na ay homme d'affaires ak ay entrepreneur yoo xamante ni liggéey nañ xaalis bu weex tal, enrichir bu baax baax, waaye nag bi ñu amee contentieux ak seen banque, xaalis boobu ne furaas, lépp ñu perte ko. Lu ko waral mooy, bu ñu sukkandiku ci Adama Ndiaye, nekk expert bancaire, léeg-léeg contrat yi nuñ koy defaree moo baaxul, wala sa nuñ koy defaree daanaka dañ ci laxas jaan.
Donc ci biir condition yooyu dafa am ay clause yu ñu def yoo xam ni boo jàngul doo ko xam, wala boog doo ko mën sax. Léeg-léeg suuf day sew a sew comme les actes notariés yi, day sew a sew a sew ba doo ko lire ndax da xaalis bi laa soxla. Alors fekk na ci biir clause yooyu dafa am condition yoo xam ne boo deful ndànk rek da ngay yóbbu sa àddina. Li ñu naan déchéance des termes mooy bu fekkee yow lebal naa la xaalis, soo ma fay benn weer wala ñaar ñetti weer, dinaa da nga ma fay bor bi yëpp, même bu fekkee délai bi jeexul, danaa calculer ba délai bi jeex nga fay ma ko, fay ma ko ci principal bi, fay ma ko ci intérêt yi, fay ma ko ci lu nekk. Loolu aussi duñ ci bàyyi xel.
Ñi bëri nag ci entrepreneur yooyu wala ci homme d'affaires yooyu jànguñu wala seen jàng soriwul, naka noonu itam duñu waxtaan ak benn conseil juridique wala avocat. Loolu mooy tax ñu dribbler leen nu mu gën a yombee. Famara Ibrahima Cissé nekk président association des clients et sociétaires des institutions financières, défendre kon consommateurs yi.
Sénégal dañ fay am lu ñuy wax modèle économique boo xam ne ay ndongo daara, ay ñi nga xam ne peut-être jànguñu, ñoom ñoo ko développé. Ñooñu nag, pour ñu réussir seeni mission, il faut que seeni liggéey, il faut que ñu lëkkaloo ak banques yi. Ci lëkkaloo boobu nag, ñoom banques yi dañ leen di jàppee comme ay nit yoo xam ne jànguñu. Bu ko defee ñu leen di teg ay dëgg sërëxal, di leen di signaloo loo xam ne peut-être teguwul ci yoon. Bu ko defee bu ñu demee ba ci biir, da ngay gis ñoom ñëpp dañuy mujj daanu.
Ci affaire kii di Bocar Samba Dièye, tribunal bi ba léegi nii joxewul verdict, waaye moom Bocar Samba Dièye mi nekkoon importateur bu mag ceeb jàpp na ni CBAO def ko nax jël xaalisam. Naka noonu itam maire Sophie Ndiaye moom itam dafa hypothéqué woon këram bi mu amee problème ak banque bi, banque bi jël kër boobule. Tey jii nag ndax état bi wala sa BCEAO, banque bu mag bi, mën na ci dara? Bu ñu sukkandikoo ci Adama Ndiaye, ñaar yooyu mënuñu ci lu bëri.
Bu fekkee am na problème, banque boobu moo koy réglé ak kim lebal.
Bu ñu sukkandikoo ci Famara Ibrahima Cissé, ñi man dara ci yëf yi mooy citoyen yi.
Gëmuñu ni état bi ak banque centrale war nañu mën a def dara ci banque. Li ñu gëm mooy population yi ñoom ñoo war a xeex xeex bi, ñoom ñoo war a organiser wu bokk ci ay entité yoo xam ne dañoo dëgër yu mel ni ACSIF. Bu ko defee ñuy xàccendoo dóorandoo, parce que ñëpp xam nañ ni banque bëggul bruit, banque bëggul ku tudd turam ci yenn yi, parce que day yàq publicité.
Kon fu mu toll nii, association clients et sociétaires des institutions financières ñooy jàppale clients yi am problème ak banques yi, ndaxte banques yi ñoo ëpp doole clients yi, ëpp leen avocat, ëpp leen itam wéeruwaay.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Georges Déthié Diop, dox ko ak Guinée. Ca Guinée nag foofa Alpha Condé moom trois ñetteelu mandat am daal na koy tàmbali tey jii.
Cérémonie d'investiture bi tey la ci suba. Alpha Condé di prêter serment ci ñetteelu mandat bu 6 at. Mandat bi indi coow ndax ku jegi nangulu ko mandat boobee. Cellou Dalein Diallo ne moom moo gagné élection boobu ca Guinée bi tax sax ñuy naan Alpha Condé am na ñetteelu mandat. FNDC, Front national de défense de la Constitution, di woote manifester talaata ak tey gii nii. FNDC woo itam ñi nga xam ne ñoo di opérateur économique ak société yi nekk foofu ci Guinée ñu bañ a def benn yëngu-yëngu, tëj seeni bunt. Amnesty International profito ci investiture boobee indi ay leeral ci ñaawteef yi nga xamante ne am na foofu ca Guinée diggante weeru octobre ak weeru décembre gii nii. Kiné Fatim Diop mooy chargé de campagne Afrique de l'Ouest ca Amnesty.
Taxader yeeg l'armée bi bu réewu Guinée rey nañu ak gaañ ak balu fetal nit yu takku, te saa yu amee autorité yaa ngi wax ne dañuy def ay enquête, waaye kenn du mës a xam fuy enquête yi di mujj wala am information ci justice bi. 16 nit nañu fetal ci jàngat bi ñu am après élection yi. 400 nit nañu tëj kaso nag dañu manifester wala woote manifester. Ci lim bu takku boobu ñoo ngi gis ne am na ay membre opposition, membre parti UFDG ku ci mel ni Ousmane Gawal boo xamante ne caabi féete na ko ginnaaw, waaye tamit ay membre mouvement FNDC ku ci mel ni Oumar Sylla nga xam ne mooy responsable mobilisation yi, mat na 2 weer mu nekk kaso. Amnesty moo ngi ñaan njiitu réew mu Guinée bu bees bi mu génn génn bu amul ndéganiku opposant politique yooyu yoo xamante ne dañ leen arrêté rek nag parce que dañu woote manifester pacifiquement. Ñoo ngi gis ne tamit si bés yi mujj am na benn pas boo xam ne 60 ans la am, dañ ko torturer ba mu gaañu si kaso bi. Autorité guinéenne yi ñoo ngi naan ne Covid 19 moo tax pas boobu gaañu, waaye suñu experts yi li ñu jot a analyser mooy gis nañ ay lakk-lakk si yaramam yoo xam ne wane nañ ne daal ay ñaafteew ñoo tax ne kooku gaañu. At mandat bu bees bi di tàmbale nag at coow, di tàmbale at salfaañe ak yelleefu doomu aadama. Ñi ngi naan président Alpha Condé utiliser opportunité bi pour soppi doxalinam te wane engagement am si ak yelleefu doomu aadama.
Georges, dañuy dem ba Nigéria. Kii di Aboubacar Shekau moom nag xam ne ñoom ñoo enlevé ay lycée, ay élèves yu nekk ca lycée. Loolu nag amoon ci bët gànnaaru réew ma.
Njiital Boko Haram mu ngi ko xamle ci ab message vocal bi ñu siiwal talaata ak tey jii nii ci enregistrement boobee. Mu ne ay ñoñam ñoo nekk ci ginnaaw enlèvement boobee amee ci état bu Katsina. Gën kaa tuuti nag 333 gone ñoom la ñu gisagul ba léegi depuis cong gi amoon.
Amoon ci seeni lycée ba ca état boobee ci weeru décembre gii ni 12 fan ci weeru décembre. Dañ koy jeexalee ak diggante Kenya ak Somalie. Somalie dàqal na bépp relation diplomatique ak réewum Kenya. Ci ab conférence de presse la ko ministre somalien bi yor lépp lu jëm ci wàllu information xamle. Mu ne mu ngi woo diplomate yu Somalie nekk ca Kenya ñu ñibbisi ca réew ma. Dogal itam ni diplomate yu Kenya yi nekk ca Somalie jox nañ leen ab diir doore ko tey 7 fan ngir ñu génn réew ma. Somalie nag li muy jàmbat, maanaam li tax mu dagg lépp lu jëm ci relation diplomatique digganteem ak Kenya, moo di ingérence.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Yegsi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi la nuyu.
Maa ngi laa fay, Alaaji Njóob.
Wàllum lamb lañ koy dooree, lamb door ak tamit lamb bëre simple. Ñii di amateur, li ñu bëgg nag mooy saison bi tàmbali.
Dañoo bëgg gars yi tàmbaliwaat di tooyal seeni ngemb, tuus yi takkarnaase, galgal yi, xattar bi ak nooju yi tàmbaliwaat di wulee ñaay ci bëre bi, ndax ne dañoo toog ba léegi nu béer te dañoo tàyyi ci loola. Lii moo tax nu yëg seen kàddu xor di ko ca bañ a lakkaleegul Umu Kalsum li.
Ata ngi nii li di làmb ji tëj, arène nationale moom it tëj nañu bunt ya. Li ko waral mooy mbas mi nga xam ne dafa lëb àdduna, tax ba bërikat yu bëri nekk ci chômage. Buñ sukkandikoo ci di njàjje ko compétition yi nag dañoo war a ubbiwaat, wante lépp dafa tënku ci ñu jox cër lii di règle barrière yi.
Tey ñun li ñu bëgg mooy ñu ubbi làmb ji, ñu jël ay mesures def làmb ji. Ñoom ñooy xool nee ñu kat defee leen nii ak nii. Ñun foo ñu fekk ñu gel mu ngi suñu poche, foo ñu fekk max mu ngi suñu poche, parce que tey mënoo jël transporteurs yi, oto yi dem di ñëw, ñëpp di dem di ñëw, ñëpp ñoom état bi, ministère yu bëri ñu ngi def ay séminaire di dajaloo, directeur société yu bëri ñu ngi def ay séminaire di dajaloo. Pourquoi pas ñun waruñu mën a dem làmb?
Ak wàllante bu gaaw ci feebar bii di coronavirus, ubbiwaat li nga xam ne moo di saison làmb ji dina nekk loo xam ne lu doy waar la. Buñ sukkandikoo ci Abou Ndour mi nekk journal Record, mi wax ni feebar bi ba léegi moo ngi fi.
Discipline bi muy laaj. Mais nga xam ne le monde de la lutte, ñun acteur lamb en général dañu xaw a am na ñu bëri si ñoo xam ne dañoo xaw a manqué li nga xam ne moom mooy discipline. Est-ce que di discipline bi mu laaj, est-ce que ñun ak acteur lamb par nañu pour mën koo respecté? Su fekkee ne mën lu mën a nekk la, man dama naan effectivement war nañ mën a ubbiwaat arène yi, bàyyi mbëri bëri ñu bëri waat dal.
Mu nekk loo xam ne kii di président amateur yi di Doudou Ndiaye Diecko rafetlu ko. Moom dafa jàpp ne làmb ji comme football bi dañoo war a respecter li nga xam ne moo di protocole sanitaire yi ngir mën a tax combat yi daal di amaat. Amateur yi nag fas yéene nañu bokk ci li nga xam ne moo di marche bi artistes yi di amal ngir kilifa yi mën leen dégg.
Kalsoum, li nga ne Diagne, amateur lamb yi lan nañ namm?
Ay noojoo ki xatar bi.
Macha Allah.
Yooyu nag ay clé la.
Ay clé la ci
ay clé la ci làmb ji. Dañuy léeg-léeg mbër daan mbër daan moroomu mbërëm ci nooju mbaa mu xatar bi ko.
Dëgg la.
Waaw, tubarkal.
Wala mboot.
Waaw.
Léegi gannaaw làmb, dañuy wax lu saxal wàllum football ak ay stade yi ñu war a defaraat ñeenti région. Kon daañu leen tabaxal seen stade, defaraat ko ci at mi di ñëw.
Ndakaaru ci la bokk, Kaolack ca la bokk, Diourbel ca la bokk ak Casamance Soda Thiam.
Gannaaw ba ministre des sports daal di fësale que ni dañuy daal di defaraat stade yu bëri, lu ci mel ni Lamine Gueye bu Kaolack, Aline Sitoé Diatta bu Ziguinchor, Ely Manel Fall bu Diourbel ak Léopold Sédar Senghor bu Dakar, ñiy yëngatu nag ci wàllum football ñoom rafetlu nañ ko. Président bu Ligue de Dakar bi nag moom xamal nañu ne wokk bu dajeek gestu la. Malick Thiama.
Lu ñu yàkkamti woon la, dana dimbal Dakar ba Dakar mën a au moins wàññi li ñuy dem ci niveau de la banlieue, parce que tamit Wakaam buy jouer, ces éléments jóge Wakaam dem ba Alassane Djigo wala Amadou Barry, c'est très difficile, aussi bien que pour la Jaraaf que pour la douane. Donc bu fekkoon ne am nañ Léopold mu jege, donc vraiment nga xam ne dañ fa mën a ñëw, dina mën public dina mën ñëwaat, supporters yi ñëw, animation bi amaat, football bi dundaat tuuti au niveau département de Dakar, parce que ñu ko xamee stade yëpp tëj dans le département de Dakar, ay Amadou Barry, Alassane Djigo, Ndiarème ba Ngalandou Diouf pour jouer foofu. Te loolu booy fay dem di football rek doo mën yóbbu say supporters.
Président bu Casa Sports nag moom it li ni mel la xamle. Seydou Sané daal di si yokk ne loolee sax daf leen di gën a ñaax ñoom njiit yi, waaye itam ña ngay ñaan rek loolee mën a antu ba stade yi nekk ci réewum Sénégal yépp doon yu mucc ayib.
Tey terrain bi bu ñu ko defaree Aline Sitoé Diatta, mais li am Thiès di recevoir Tey équipe nationale muy jouer Thiès, mën nañ ko def tamit Ziguinchor. Te yéene président mooy muy Dakar, muy Thiès, muy Tamba, muy Kédougou, fépp fi nga xam ne am na stade bu normal, ñu mun a football loo équipe nationale pour wan ni équipe nationale du Dakar rek, du Thiès rek, mais ñëpp ñoo ko bokk.
Bu weesoo nag ñeenti stade yooyu ñu fas yéene defaraat, am na ci yenn stade yoo xamante ni jamono ji am nañ ay yàqu-yàqu, yooyu itam daañ ko yeesalaat. Loolee nag di loo xamante ni ñiy yëngatu ci wàllum football ñëpp ànd nañ ceeg mbégte.
Ñii ñoom, Alaaj Njogu, seeni stade laajul ñu koy yeesal ndax jag na ba noppi. Mooy waa Angleterre, danañu soobu ci seen 13eel bi journée bis ni tey ne Wolverhampton noo di jouer ak Chelsea bu Edouard Mendy. Manchester City ak waa West Bromwich Albion daanu laale. Ci Espagne itam daanu soobu ci 19eel bi journée ne Real de Madrid moo di dalal ca stade ya équipe bu Bilbao ngir ñu daal di tijji loolee di 19eel bi journée seen championnat ñoom, Alaaji Njóogu.
Jaajëf Diagne, yéen ak jàmm.
Tabarkalla, kon bu ëllëg.
Ñu ëllëg incha Allah, jërëjëf.
RFM, li ci yéenekaay yi.
Universel Pousse, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS, ak seen savon de Marseille créole ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Diine ju yees jafeñ ca Kolda, L'Observateur xëy na ca jokk ubbil yéenekaay bi. Ca saare ngay ga ca Médina Yoro Foulah, commune bu Buroko ca Kolda, fala Alhassane Ba woote Mbàkke Ruuxu, boole kook di tëggoo tuur yonent. Moom Alhassane Ba mi sos Mbàkke Ruuxu moo di kan, lan la fay def ak nan la koy defee, lépp L'Observateur def na ko ci biir yéenekaay bi, ba sax dolli ñu ci kaaba gu ñu fa samp. La Tribune moom it xëy samp wax ci xëta bu njëkk, ba dolli ñu ci ne ki njëkk sos diine ji Seydina Saliou Issa Ruuhu Laay la tudd. Moom ba mu faatoo ak léegi mat na 20 at. Doomam ju ko wuutu moo ko fitaloon mu faatu. Ci xibaar yu Seneweb nangoo ci ko xam histoire bi, xamal na leen ne li tax doom ji faat ko moo di dafa am jenn tabaski joo xam ne waa ji dafa jël doomam ju góor daal di koy tabaske. Geneen tabaski ñëw, mu bëgg a jëlaat jeneen doomam ne da koy tabaske, ca la doom ja dawee. Ci ëllëg sa mu dellu siwaat ak fetalam, fetal baayam mu faatu, mu donn ko ca boppu diine ja. Moom doom ji def loole, yéenekaay bi nee nañu Daawda la tudd. Journal La Tribune tegal ñu ci ne jamono ji moo wuutu baayam ca boppu diine ja di Mbàkke Ruuxu. Kiy bëgg a ruux siiru Omar Gueye doyal na sëkk ci yéenekaay ñu xëyandool. Source A nañu lam waxoon keroog, moom ministre collectivité territoriale, développement ak aménagement du territoire, doon it porte-parole gouvernement bi, ci ne juróomi wil yi ci réew mi, mu di wil bu Ndakaaru, bu Pikine, bu Géejawaay, bu Tëngéej ak bu Kees, ci tur rek la ñu yem, waaye amuñu existence juridique. Journal bi nee nañu ministre Omar Gueye wax na lu ko leerul, baa boog mu wax lu mu xamul, ndax article 167 ak article 187 yu code général collectivité locale ak it décret numéro 2014 830 bu 30 juin 2014 moo créé juróomi wil yooyee. Omar Gueye dafa jum ca wax ja. Les Échos tënk wax ji ci ne code général bu collectivité locale weddi na Omar Gueye, ba it xamal ñu it ne li nga xamante ne ji moo di code bi nangu na wil ya ba jagleel leen 20 article ak benn chapitre. Le Quotidien nañu wil yi ñu bëgg a jëlee ci réew mi du kaa bu jar toog di kaa ci gis-gisu Abdoulaye Diouf Sarr. Moom jàpp na ne niñ leen di tudde ba niñ leen di woowee du loolee am solo. La am solo mooy la ca nekk ak la muy liggéey. Liggéey bi ñuy jéem bu sottee mu di jëli fi juróomi wil yi fi nekk bu anto. Li ci journal Sud Quotidien gis moo di Macky Sall dafay teggi li askan yi woote woon ba teg ko. Suffrage électeurs yi moom lay contourner. Ñane woon ca wetam te mu faxasoon leen, moom Macky Sall, La Tribune nee nañu ma nga leen di doxaat ngir indiwaat leen ci wetam. Yéenekaay bi dëggal ñu ne ci ay xibaar yu wér yu ñu tëyee, Macky Sall mi ngi ci tànki Aminata Touré ngir jëliwaat ko, indiwaat ko ci wetam. Te it du ci loolee lekk rëy liggéey, ndax ñi àndoon ak moom te amee ñëgg-ñëggi xol, ñu naan leen les frustrés, Macky Sall mi ngi seet nu mu leen Père Ndiaye ba dajalewaat leen. Féewaloo gu rëy moom la Walf Quotidien gis ci Parti démocratique Sénégal ci jamono ji ñuy placé seeni carte ngir jekkalaat seenub toogaay ca département bu Pikine. Walf nee nañu fa la ñol-ñol ji ëppee, fa la giita ngaas gi ëppee, ndax foofee kilifay parti bi ku ca nekk ci ñoom yaa ngi ci guerre bu rëy ngir mën a positionné wu. Militant yu Parti démocratique Sénégal ya ca Dalifort ak ca Pikine Ouest ñoo doon wane seen bopp keroog bi nga xamante ne ji commission supervision vente carte yi dem na fa. Ñu dem ci la Sénégal, ànd ak moom dem ba diwaanu Matam. Yéenekaay bi nee nañu am na ñaari nit yu fa faatu yoo xam ne coronavirus bi moo leen faat. Li leen gën a faat nag moo di ñàkkum respirateur artificiel. L'Observateur moom xëy lu concret ci woppi coronavirus ji. Ab enquête di gëstu bu yaatu la def ci limub ñi Covid 19 bi di faat ci réew mi ci service réanimation yi, maanaam ci Sowétas. Artistes yi ci réew mi ñoo ngi seet nu ñu mën a sauver seen métier ci jamonoy coronavirus bi. Les Échos nañu ànduñu ci dogal bi nga xam ne kilifay réew mi jël nañu ko te mu jëm ci tëj salle spectacle yi ak boîte de nuit yi. Tere nañu Dakar by night. Artistes yi ne duñu ko dégg ba tax ñu bëgg a wàcc ci mbedd yi. Yéenekaay bi nañu lu mat 10 organisation culturelle ak ñeent ñoo ngi waajal ab toogaanu ñaxtu alxames ji di ñëw. Dëggati dib artiste ne ñu ci xët mu njëkku Les Échos: sama moromi artistes yi nga xam ne am nañu oto, maa ngi leen di woo ngir ñu fekk si ma, ñu jël suñuy wata def koy kalando, teg ko ci tali bi di kalando ngir mën a daw dépense. Lu ko mooy rek lambaay dina ñaaw.
Universel Pousse.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS, ak seen savon de Marseille créole ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu koy gërëm bu baax moom Mamadou Mouhamed Ndiaye mi ne àndaloon ci li ci yéenekaay yi. Yegg si léegi ci gis-gis. Gis-gis nag ñuy waxtaanee tey jii mbirum taxawu ñu amee feebaru coronavirus, nga xam te ne jamono ji ñu ngi ci ñaareelu vague bi. Ngir waxtaan lu ni mel nag, daañu ci ànd ak Seydina Alioune Boli, moom nag spécialiste la gestion de crise. Monsieur Boli, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, Alaaji Ndiogu, maa ngi leen di fay, di nuyu auditeurs yëpp.
Jërëjëf. Daañu tam ci waxtaan bi ak Cheikh Seck, moom nag di yëngu ci wàllum wér-gu-yaram, nekk syndicaliste, jiite syndicat bi des 3S. Ñu koy nuyu. Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di Ndiogu, di nuyu suma co-débatteur boobu Boli. Di nuyu aussi auditeurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu ak ñëpp ñi nga xam ne liggéeykatu waa Kër Docteur la.
Jërëjëf Cheikh, yow sax la ñuy tàmbaleeg waxtaan wi. Ñu nemmeeku ne fi mu toll nii Sénégal dugg na ci ñaareelu vague bu coronavirus. Ay jafe-jafe feeñ ca Matam, ñu wax ne ay cas grave yu fa faatu ci week-end bi ndax ñàkk docteur réanimateur yu leen taxawu, naka noonu tam ay appareil respirateur artificiel. Loolu ba njàngat nga ci def? Est-ce que du wane ne jàmbali na xaat tàmbali na ci ñaareelu vague bi ni ñu ci war a taxawee?
Non, c'est-à-dire que xëy na ñun ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci biir kër docteur yi, loolu du doon lu ñuy bett wala lu ñuy jaaxal. Parce que toujours da ngeen ñuy dégg ñuy alerte. Parfois on a l'impression que ci kaw rek wax ni def nañ benn affaire, mais xam nga santé loo xam ni chaque jour rek mën na la, tey jii mën naa wér nii, Yàlla def balaa 2 minutes rek ñaan ñu ko Yàlla leen dal ma. Donc lu vigilant la. Tolloon na nag foo xam ni tamit li ñu daan wax auto glorification amoon na, taxaw nañu ñu yaakaar ne mbir mi jeex na. Donc ci kaw la commencé, c'est-à-dire kër moom bu fekkee yow kilifa nga, yow da nga bàyyeeku rek, sa njaboot day bàyyeeku. Foofu la njëkk a commencé. Ñaareel bi aussi, il faut pas que ñu jël corona bi rek bugg a jël traitement rek ne corona. Man damay gêné wu chaque fois bu ñuy wax maladie, c'est-à-dire waruñu daw ci ginnaaw feebar. Xam nga lu ñu war a couverture sanitaire la ñu war a wax, c'est-à-dire santé. Santé nag li ci jiitu, man pour man su ma xalaatu bopp, mooy fexe ba nga xam ni jàngoro, waxuñu ne jàngoro du am de, mais fexe ba nga xam ni jàngoro ji, par exemple nii coronavirus bi amee, ñu fexe ba jël matuwaay yi nga xam ne tey ji propagation bi di demee ni mu war a demee. Parce que dañuy wax toujours cas grave. Man dama ne man cas grave pour mu am, il faut cas am. Ça veut dire que coronavirus bu amee cas grave, mu am cas bu kii. Mais lii am situation man bett ma. Man tournée laa jógee Matam, demoon naa Matam, dem naa Kédougou, dem naa Vélingara, dem naa Tambacounda.
Kon jafe-jafe yooyu nemmeeku woon nga ko ba nga fa demee woon foofu ca Matam.
Jour bi ma ko waxee ci télé, dem ngeen laaj Ali Bandel. Ñoom danoo démentir. Bi nu démentiree, dama ne Ali Bandel dem delluwaatal ca poste yi nga dem. Bu mu demee moom moo vérifié, xool na la ma doon wax mooy dëgg. Gis nga nguur, kilifa ku ko bugg a dimbali doo ko nëbb dëgg. Mi ngi mel ni neefare muus rek, nga bàyyi ma, nga baal ma ci wax ji, da nga koy tonni. C'est-à-dire tey président de la République bu ñu ko bëggee dimbale, am na yéene, mi ngi def ay milliards ci secteur de la santé. Ku ko bëgg a dimbale bu amul ku baax, da nga naan ko fii baaxul. Te ñàkk a baax boobu ci lan la? Ci ressources humaines yi la. Tey jii boo demee zone boobu, tey ñi ngi wax anesthésiste réanimateur. Tey jii maa ni la
Benn étudiant moo fa nekkoon, étudiant quatrième année, ñëw liggéey, ñëw fi jàng si.
Dama la 3 at a ngi nii ubbi wuñu concours bi, formé wuñu. Du foofu kese. Biologiste formé wuñ ko, yeneen spécialité yu bëri 3 at a ngi nii formé ko, uniquement parce que ay nit ñoo nekk ci kaw bëgguñu imposer loo xam ne ñun ñi nga xam ne ñun ñoo ko moom, ñu nekk acteurs yi, ñi nga xam ne mooy suñu liggéey, defaluñ ko. Tey jii mënoo wax ci profession journaliste te waxuloo journaliste yi.
Cheikh, nañ dellu si ak yow Cheikh. Waaw, nañ dellu si waat ak yow yeggali waxtaan wi. Seydina Aline Boli, Sénégal gisoon nañ ne première vague bi taxawoon nañ ci taxawaay bu rafet ba sax si àdduna bi nekkoon ci roykaay ñaari réew boo xamante ne rafetlu ñeen taxawaayam. Tey jii ak jafe-jafe yi tàmbalee feeñ ak ni mbir yi di doxee, ndax jarul tiit ci deuxième vague bi ci ne na mu demee woon xëy na du ñu demee ci wàllum prise en charge bi?
Non, gis nga pandémie bu muy askan, muy réew, muy ñi koy gérer, muy président de la République, muy gouvernement, muy communauté bi, muy imam yi. Képp ku ko ñeme rek dafa fekk da nga kaa xamul. Tiit bi, même bu fekkee ni demoon nañu ba ñun ñëpp naw ñu ci àdduna bi ñu ñuy gérer, mais fekk ni pandémie bi jeexul, waruñu woon naagu wala bàyyi suñu loxo. Te loolu malheureusement moo am, je pense. Te loolu du Sénégal rek.
Naagu bi ci ban côté la? Ñan ñoo naagu? Ndax autorités yi ñoom ñooy définir politique beeg yooyu, politique sanitaire, kilifa yi la? Ndax ñoom tamit dañoo defoon ni population bi dañoo relâché woon, maanaam bàyyi ko ñoom tam?
Waaw, so ni ko sama naataango Cheikh waxee, maa ngi koy nuyu au passage. Nit kilifa boo ko bëggee dimbale da nga koy wax dëgg. Kilifa yi ñuy déglu, li ñu xam ne naagu kii bi bàyyandiku bi ci ñaari fànn la. Benn bi ci askan bi la, parce que respect mesure barrières yi.
Donte waa ministère de la Santé, docteur Mamadou Ndiaye, bés bu jot 10 heures dana ñaax nit ñi li ñu war a def. Il y a pas eu malheureusement de respect strict parce que nit ñi yaakaaroon jeex na. Deuxièmement bi mooy ñi nga xam ne ñoo war a di gouverner par l'exemple, ñoom sax dañoo bàyyi seen loxo, parce que gis nañ fi ay anniversaires yu ñu organisé, ay mouvements politiques, ay cérémonies religieuses, et cetera. Te alors même qu'on était en train de demander aux gens d'éviter, ñu éviter dajaloo bi, rassemblement yi. Donc responsabilité partagée la depuis ci kaw ba ci suuf. Donc je pense que loolu war na nekk jàngat boo xam ne dañ ko war a xoolaat, surtout deuxième vague bi. Déjà gis ngeen première vague nu mu demee, xam nga kenn xamul affaire dynamique épidémie nu muy évoluer. Kenn mënu ko anticiper.
Virus bi saa su ne day évoluer, di muté wu, di changer.
Waaw, kenn xamul virus sax mën na muté. Donc nañu jàngat ci loolu, ñu delluwaat ci li nga xam ne mooy lu gën a simple. Ndax ma wax benn affaire, te waxoon naa ko fi yàgg na, depuis mois de mai ak yooyu. C'est-à-dire que même bu ñu amee vaccin, ñun bala ñuy jot ci vaccin bi dafay yàgg. OMS mën na def lu ne pour que dëkku néew doole yi jot ko, mais bala muy egsi fii, borom alal yi, dëkk yu am doole yi dinañ ko jot. Donc ñun dañoo respecté mesure barrières yi, te loolu difficile ul: raxas loxo wala jël tuuti gel, def masque, moytu rassemblement. Loolu moom franchement jafewul. Bu ñu ko deful rek, malheureusement du deuxième vague bi mun na gën a metti première vague bi.
Seydina Alioune Boline, dellu si ci yow, dellu si ak Cheikh. Cheikh, ci wàllum taxawaay bi war ñàkkum jumtuwaay yeeg yu ni mel ba passé, gis nañ ne nguur gi taxawaay li mu taxawoon personnel bi ci wàllum jumtuwaay, personnel de santé bi, wàllum jumtuwaay, wàllum matériel ak wàllum motivation. Ndax bi yoon mbir yi dina ko mënaat? Parce que tamit ay koppar yu bëri la laaj, ay moyens la laaj taxawaay boobu noonu.
Ay Ndiogou, man ba ma xamee ba tey, su may wax toujours dama naan santé du question milliard liñ ci def. Loolu sama position la, dama ko gëm. Santé sax Non, soxla non, wedduwuma.
Waaye milliard am na ci solo tam.
Ma ñaata clinique nga gis fii? Ñaata cabinet nga fi gis? Kan moo leen moom? Ay privé ñoo leen moom, ñoo investi seen xaalis. Est-ce que da nga leen gis ñu tëj? Tëjuñu. Alors que état mënul ñëw, yow malade bi boo ñëwee da ngay fay. Ba pare am ay ndimbal yoo xam ne bitim réew lay jógee à travers les ONG ak li état bi def, ba pare ñoom mënuñu répondre aux normes. Alors que boo demee ci clinique, la nga soxla mën nga ko am. Ça veut dire qu'il y a un problème. Loolu laa la bëgg wax, néew ma xaalis soxla wuñ ko, mais dama la milliards yi loo ko mën ci def te utiliser wuñ ko fan ko war a utiliser, dafay mel ni mbuus bu bënn, loo ci sol day wadd. Loolu moo nu dal au niveau de la santé.
Mais pourquoi nga ne utiliser wuñ ko fan ko war a utiliser? Bu fekkee ne centre de traitement yi dimbali leen, jox leen ay respirateurs ak li ñu soxla, loolu kay dugg na fa mu waroon dugg.
Non, waaw, bu duggoon fu mu yëpp fu mu waroon dugg, du ñu wax ni am na ay cas de décès à Matam ou des trucs yoo xam ne defuñu ko, ñoo xam ne amuñu unité de réanimation. Dama la alaa ñu 64 milliards, c'est pratiquement, je dirais, le tiers ou bien le quart du budget du ministère de la Santé. Ñu consacré ko benn maladie. Ah, waruñu toog tey jii ñu naan deuxième vague am na, nit ñi di am inquiétude. Et ils ont dit ils ont beaucoup.
Mais deuxième vague du rek Sénégal aussi, baax nañu leeral ne adduna bi yëpp, ñëpp a ngi ci deuxième vague. Kon si Sénégal dafa waroon nekk exception, alors que réew yëpp ñoo nekk jamono ji ci
Non, déggoo li ma la wax de ba tey. Xam nga sànq sama introduction da nga ma déggul. Dama ne la nanu arrêté di wax maladie. Nanu wax santé. Santé, prévention da cee bokk. Loolu laa la bëgg a wax. Damay bañ ñu jël benn maladie rek ñëw ñu ko teg, alors que y a d'autres maladies qui sont là qui tuent plus. Loolu laa la bëgg a wax. Moo tax ma ne la dañu war a jël système de santé dans un cadre global ba nga xam ne même ku am coronavirus dina fekk mettre nañ en place un dispositif qui permettra non seulement ñu faj maladie, mais d'arrêter mu am benn barrière boo xam ne dina mën a permettre ñu interrompre la chaîne. Loolu ça devrait passer ci investissement yi ñuy def, ñu def une démarche inclusive. Mais mënuñu toog rek di jël ay milliards di ko daggal ay groupe, alors que ñi nga xam ne tey jii ñoom ñoo war a nekk acteurs yi war a liggéey, jël ñu en compte. Mënoo wax ne damay tabax ay bâtiment wu 3 milliards ou 4 milliards, alors que tu n'as pas suffisamment de sages-femmes, tu n'as pas suffisamment d'infirmiers, tu n'as pas d'anesthésistes, tu n'as pas de biologistes. Te loolu fan lay commencer? Formation d'abord. Nee naa la 3 at nga ni formé wuñu ñooñu ma lay wax. Loolu mooy problème bi. Mënoo jël nga ni jël naa 500 milliards, dama koy dugal ci plan de résilience, alors que le taux qui devrait servir mi ngi mel ni yéen seen rajo boobu, su ngeen ko amoon te formé wu leen ay journalistes, je pense que mun leen def de la bonne communication. Loolu moo jiitu. Du question am naa micro, du question construit naa bâtiment bu baax, du question am naa caméra. Non, non, c'est parce qu'on a formé des journalistes, c'est parce qu'on a formé des techniciens, c'est parce qu'on a formé ñëpp ñi nga xam ne ci équipe bi war a tax communication bi war a dox foofu au niveau de votre rajo ou de votre télévision. Loolu la ñu wax. Ñun dañ ni tey jii li jiitu.
Kon daal pour yow mbir mi du xeex corona, waaye xeex jàngoro de façon globale.
La man loolu moo gën, mais jël parce que maladie bi dañ ko jël, bu ko jël teg ko, ça fait des ravages, c'est vrai. On doit prévenir, mais dañu war a jël suñu matuwaay ba nga xam ne tey jii corona même bu excès dina fekk ñun préparé wu na en conséquence. Ñun dem nañ jàngale, dañ waxuñu ñu courir derrière la maladie. Ba ñuy jàngal, jàngalul ñu ñuy xaar maladie ñëw.
Dañ ñu jàngal ñu prévoir maladie bi. Looloo tax programme élargi de vaccination amoon. Tey jii am na presque lu mat ay 10 maladies yoo xam ne da daan dal xale yi, mais c'est parce que les enfants de 0 à 5 ans, soo amee benn taux de couverture vaccinale bu baax, dootoo ko amati. Ñun ñëpp bu ñuy nekk xale danoo ngasoon. Léegi c'est très rare ngay gis xale yi ngas. Am na yu bëri yoo xam ne ay coqueluche da daan dal xale yi, gisatoo ko, parce que dañ daan dem di dugg ci àll bi di vacciner xale yi. Loolu la ñu wax ni c'est une politique de prévention là, loolu la ñu war a def, te loolu dafa war a basé wu ci formation, en même temps structure bu ak lu mu sori see dañu mën a am ay nit. Mais dem ni Kédougou dinaa fa construire benn hôpital buy jur 3 milliards, alors que biir Kédougou ban fa demee ñun en tournée, benn anesthésiste lañ fa fekk, amul technicien en rajo. Maanaam ku damm tey, il faut nga dem ba Tambacounda pour ñu mën a defal la rajo. Amul sens.
Jërëjëf Cheikh Seck, ñi koy sant di koy gërëm. Ñu daaneel ak Seydina Aline Boli. Monsieur Boli, wàllum ressources humaines, ay matériels yu manqué, ay kit respirateur artificiel ak spécialistes yu amul, est-ce que loolu du wane ne défaillance yu am ci wàllum matuwaay yi ngir xeex mbas mi? Allo, monsieur Boli, Seydina Aline Boli.
Waaw, ma ne way, maa ngi lay dégg. Ma ne défaillance yooyu mun nañ ko constater parce que dëkk bu nekk ak ay spécificité am, te ñun fii nii malheureusement côté boobu lañ ne. Gis nga, cycle de gestion des catastrophes daf lay wone ni ñetti mbir moo am: mooy préparation, mooy fagaru; réponse, mooy nga xeex bu affaire bi, bu jëyo bi ñëwee; ak relèvement, mooy bu jëyo bi jàllee nga jógaat, et cetera. Cycle boobu noonu rek lay demee tout le temps. Léegi ñun bu ñuy toll ci réponse bi, dañoo war a en même temps di préparer prochaine catastrophe bi wala sax benn rebond même catastrophe bi. Te loolu mooy peut-être foofu la ñu am benn manquement boo xam ne Sénégal def nañ ko, mooy waroon nañu xool ndax au moins région yi mën nañ leen doter d'un certain nombre de moyens yi nga xam ne dinañu mun a améliorer prise en charge, ne serait-ce que de manière.
Mais pourtant gouvernement bi loolu la doon wax chaque fois, daan na wax ne déjà xaalis bi ñu génne woon pour jàppale leen kook yooyu noonu, ñoom gëmoon nañ ne chaque fois jël nañ matuwaay yëpp, wàllum CTE yeeg yëpp ak matériel yi nga xam te ne daañu mën a taxawu ñi amee feebar bi. Mais dafa mel ni ni mu demee ak wane na ne mbir yi de wute na.
Waaw, mais loolu Waaw, li ñu mën a wax sans risque de se tromper mooy d'abord capacité de prise en charge nationale, couverture nationale réew mi yëpp bépp, ne serait-ce que bépp 14 régions yi ñu am fa ay CTE yoo xam ne dañoo opérationnel 12 mois sur 12. Loolu mënul nekk parce que amuñu moyens yooyu. Dañoo nekk dëkk boo xam ne tamit il faut pas qu'on oublie que pays dëkk bu néew doole lañ. Et puis deuxièmement, bi cas yi wàññeekoo, comité de riposte bi, suñu comité national bi dafa def li nga xam ne fële la lañ, loolu la ñuy def malheureusement partout. Et loolu man gis naa ni erreur la, parce que bi ñuy ñun bu ñuy doon gérer yenn crise bi ba ñu vaincre leen, c'est parce que dispositif ba nga mettre en place, tant que crise bi jeexul zéro 100 %, waroo ko alléger. Mais malheureusement contrainte budgétaire yi moo tax il a fallu alléger, parce que ça coûte cher. Te dañuy wax tout le temps préparation, ça coûte moins cher que la riposte toujours. Te instant yi nag malheureusement loolu lañ nekk expérimenté, mais ce n'est pas une fatalité. Li ñu mën a wax mooy
Beneen problème rek mooy koppar yi ñu ci dugaloon bee passé bi yoon boo ko ci naree dugalaat, est-ce que sax ngeen ko am? Parce que
Non, amuñ ko. C'est-à-dire le président de la République lui-même nee na suñu réew attanul.
Plan budgétaire
Non, suñu président nee na attanuñu, réew mi attanul kii bi. Et puis loolu mooy dëgg. Wax jooju kenn mënu koo weddi. C'est vrai, on attanuñu ko. Même réew yi am doole sax man attanuñu ko. Mais surtout attanuñ ko côté coût yi nga xam ne coût en terme de émotionnel, coût en terme de conséquences de traumatisme, parce que conséquences yooyu day gën a bëri. Et puis ma wax la benn affaire boo xam ne dañ koy xaw a
Ci lu gaaw rek, waxtu bi dab nañu.
Gis nga, en matière de crise, une crise warul durer 3 mois. Bu ëppee 3 mois rek doonatul crise, leneen la, catastrophe la, pandémie la, et cetera. Et loolu dafa am benn conséquence bu grave, mais maanaam nit ñi koy gérer dañuy sonn. Ala kulli ay nit doomu aadama rek lañ, duñu ay machine, duñu ay robot. Koo xam ne par exemple le personnel médical, depuis mois de mars ba tey ñu ngi xeex, ñu ngi xeex, ñu ngi xeex de manière non stop. Donc y a la fatigue du staff. Et loolu malheureusement dafa bokk ci li nga xam ne dañ ko waroon jàngat te jël ci ay mesures de mitigation, parce que man déggoon naa ni sur le plan de kii bi en matière au Sénégal, il avait été prévu dañuy recruter ay personnel de santé supplémentaire, un millier je crois, des choses comme ça pour appuyer. Donc loolu dañ ko war a xoolaat. Instant yi nekkatuñ ci situation normale, c'est une crise boo xam ne anormale la. Pandémie mooy li nga xam ne encore une fois ku ko ñeme rek mooy ku ko xamul. Te ku ko xam da nga koy ragal, te da ngay jël naa jara nga jël moyens yëpp def ci. Mais nag aussi il faut pas que ñu négliger suñu économie bi, parce que il faut pas que li nga xam ne virus bi loolu la waroon a def Kii bi nu mu tuddati encore, nu mu tuddati, yeneen, y a d'autres pathologies yi nga xam ne ñu ngi rey nit ñi chaque jour, et cetera. Et puis ñàkkum ndóol bi, loolu am day am ay conséquences.
Jërëjëf Seydina Alioune Boli.
Et cetera.
Jërëjëf, ñu koy sant, koy gërëm moom Seydina Alioune Boli, di spécialiste xelam màcc ci wàllum gestion des crises. Ñu koy gërëm bu baax, di gërëm tam Cheikh Seck, di syndicaliste jiite C3S, ñu koy gërëm moom tam. Kon mbokk yi.